أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا بحلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على صراط مستقيم. ونرجو الله تبارك وتعالى أن يحل بكل البركات والخيرات والأماني لكلنا ولكل المسلمين في سائر العالم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weeru koor wi, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla. Di nuyu mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir réew ak bitim réew, di leen ñaanal Yàlla, kenn ku nekk fa nga nekk ak ca la nga nekk, yal na Yàlla defal la fa jàmm ak jàmmi njaboot. Di nuyu suñu technicien bi nga xam ne ñoom ak man ñooy ànd ci jamono bu nekk, ci njiital Cheikh Somo TV. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen liggéey, yal na Yàlla yokk seen yitte. Tey nag ñu ñëwoon ngir waxtaan ak yéen ci mawduu bi nga xam ne tànn nañ ko, muy xayaatu rasul. Xayaatu rasul nag, tey dañoo tànn benn waxtaan ci dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xaswatul Badar al kubra. Xaswatul Badar nag mu ngi amoon 17 fan ci weeru koor, tombeek bésu ajjuma, ci diggante Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa Màkk yi nga xam ne ay yéefar lañu woon. Kon nag mën nañoo wax ne démb mooy tey, ndax xaswatul Badar mu ngi nekkoon bésub ajjuma, ci waxtu wii ñuy toog di wax ak yéen, ci weer wii ñu toog di wax ak yéen, ci fan yii ñu toog di wax ak yéen, muy 17 fan ci weeru koor. Badar nag benn dëkk la boo xam ne mu ngi nekkoon ci réewi Hijaas, diggante Madinatu Munawara ak Rabix. Soo demee Madinatu Munawara, ci ndeyjooru penku Madina, ñu koy wax bët saalum, bët saalumu Madina, Badar noonu la ko féetoo woon. Kon Rabix mu nga nekk ci kaw Badar. Diggante Rabix nag ak Madinatul Munawara mu ngi tolloon ci 140 kilomètres, muy 140 kilomètres. Badar benn teen la woon, waaye nag dafa amoon dëkk bu ndaw boo xam ne mu ngi woon ci teen boobu. Ñu noon ki sanc dëkk bi gas fa teen ba, ki sancoon dëkk bi kooku moo tudd Badar. Bi mu sancee dëkk bi tuddee ko Badar, teen boobu nag moom lañ tuddeewaat teenu Badar. Léegi nag Badar mu nekk dëkk boo xam ne dafa nekkoon ci carrefour, ay yoon ñoo ko séq. Yoon yi mu ngi bàyyeekoo jëm Yanbuu, yoon bi bàyyeekoo Badar jëm Jidda, bi bàyyeekoo Jidda Badar jëm Madinatul Munawwara. Ci pegg teen boobu muy Badar amoon na ay montagnes yu mag yu fa nekkoon yu baree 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 bare, ay doj. Léegi nag foofu nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag gàttandoo woon Abu Sufyaan. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam programme woon xeex bi, mu tombeek 17 fan ci weeru koor, atam 2 ca gàddaay ga, tombeek le 13 mars, muy mars ci juddu Yonent Yàlla Isa 624. Léegi nag lan moo sabab xeex bi? Mu ne xeex bi ñaan la ahlu Xoraysin. Xoraysin mooy famille Abdul Manaf, mooy famille Kilab. Kilab benn maam la ci maam yi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañoo nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Saba. Ñoom Kilaab, dëkk boo xam ne bu amoon koom-koom la, dëkk boo xam ne bu naatoon la, waaye dëkk bu bari woon géej. Dañ daan roose ci seen dex googu muy géej gi, di bay noor, su nawetee bu Yàlla ji tawee ñu bay nawet. Dañ daan jàpp ci géej gi ay jën, di yóbbu ci marché bi, di jaay, di dundee. Dëkk boobu muy Saba, bi waa dëkk ba toogee rekk nag weddi Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla dal di ñiisal géej ga, Dal di indi dëkk ba, soppir ko mu nekk dëkk boo xam ne beekoor la. Ba mbooloo mu ñëpp nag tasaaroowee la yaay Kilaab boot Kilaab, dal di ko indi Hijaas, muy Makka tey, fi Makka ne muy Dimask, Saam. Léegi nag bàyyi ko fa, comme maamam Haajara moo sanc Makkatal Mukarram, moom ak suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Loolu beneen émission la, waaye dañ lay waxal rek cosaan ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, comme ci dundam gi la ñuy waxtaanee tey. Mu dal di fa màgg ba am fa 20 at, moom Kilaab xàmmee ko, dal di delluwaat ci dëkkam. Léegi nag waa Xuraysh ñoom dañ aada woon di jëggi, di dem Shaam, muy waa Makka, di fa jënd ay marchandise. Su nooree ñu ngi noor Yaman, mooy jamonoy tàng. Bu seddee ñu daldi, bu seddee ñu ngi ñëw Saam, bu tàngee ñu ngi dem Yaman. Ba Yàlla daldi wàccee ci ñoom Alquran, benn saar ci sawrati Alquran yi, muy bismillahi rahmaani rahim, li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba hadha albayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawfin. Waa Makka nag ñoom biñ daan jëggi, dañ daan uti xaalis bu baree baree bari di koy ndax ñu mën a am marchandise bu bari. Seen dund yépp nag, li ci ëppoon seen marchandise bon cuuraay la daan doon, cuuraay lima, cuuraay zakkar, wurus ak yu demee noonu. Buñ demee Saam jaay ko, suñuy ñëw dal di jënd dund lu demee ni tin wala lu demee ni sair wala lu demee ni bene. Su ko defee moom la ñuy dund. Abu Sufyaan nag moom moo nekkoon ki nga xam ne moo toppoon ci buuru réew mi, muy Abu Jahlin. Kon Abu Jahlin moo nekkoon buur ba, waaye moom daaw dem, Abu Sufyaan la daan jox xaalis pour mu dem Saam jëndi loo xam ne moom la waa Màkka di dundee. Bi Abu Sufyaan génne nag dem Saam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi la yónni ci ñun, dégg ne Abu Sufyaan de dem na Saam, mu ànd ak Babacar war seeni gëlëm dem ba jub Badar, dal di taxaw foofu noonu. Am benn xale bu jigéen boo xam ne, wala benn soxna boo xam ne, dégg na muy wax ne: "Kan moo may lebal dépasse bu subaa, bu fi njëgg mi jaaree ma root jaay fay leen?" Yonent bi ne: "Ah Babacar, kon tey njëgg mi du ñëw, suba la ñuy ñëw, kon nañ dellu ba suba." Loolu kon mu ngi mel ni alxames la ci ngoon, ñu fanaani Medinatul Munawwara, bët set di ajjuma, ñu ñëw xaar njëgg mi dal di yegsi. Bi loolu amee nag, Abu Sufyaan bi mu ñëwee nag ba jub dëkk bi, dal di laajte ne: "Ah, yéen lu ngeen dégg ci xibaar bu bàyyeekoo Madinatul Munawwara?" Ñu ne: "Ah, ñun de dégguñ dara, waaye démb daal ci heure bii gis nañ ñaar ñoo xam ne ñëw nañ taxaw war seeni gëlëm, waaye waxuñ kenn dara, dañoo toog ba mu taxaw ba mu yàgg rek ñu dal di wëññeeku dem." Abu Sufyaan dal di ñëw fi gëlëm yi taxawoon, gis gëlëm yi neefare fa. Bi fi gëlëm yi neefaree nag, mu dal di tas neefare gëlëm yi, fekk fa ay xoxi tàndarma. Mu ne: "Ah, lii waa Medina la, ñoom de dañoo bëri tàndarma ba seen gëlëm yi sax, seen jur yi sax tàndarma la ñu lekk. Kon kii ragal naa ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la." Dal di woo Abu Damdam, ne ko, bunu Omar al-Xafaar yi, muy Abu Damdam bunu Omar al-Xafaar yi, ne ko: "Kaay nga dem Makka, nga wax waa Makka ne leen nañ takk xare ñëw. Bu ñu yéexee rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ma gàttandu jël marchandise bi, te buñ jëlee suñ dund gi, ñun ci ak ndool la ñuy dee ba àddina tukki." Abu Damdam nitu seytaane la, dal di njoof nopp yi, muy dagg nopp yi, xotti yaram bi, caw boppam jaasi ba yaram bi yépp di ngas ngasi ak deret, di sotteeku ak deret. Mu dal di daw rek wuuti Makka. Ba mu demee ba dugg, bay dugg Makka rek, dal di fakkastalu daanu ne: "Yaa ahlu Makka, axiso, axiso, axiso." Ñu ne: "Lu xew? Am na lu xew de, am na lu xew de." Ndax ñoom seen aada, su fekkee ne dañuy woote rek, kalima boobu moom la ñuy yuuxu. Am na sax ñoo xam ne comme suñu réew mi, bu ñuy wootee da ngay gis ñu wut ay ndënd di ko fëgg, wala nga gis ñu yor ay mbiib di ko waral yu demee noonu, di woote ne am nañ daje, wala ñu dem sax ci rajo jàkki wala jumaa yi di wax ne am nañ daje bés sàngam, am nañ daje bés sàngam. Abu Damdam nag, bi ñu dikkee ci Kaaba gi, Fekk ko yaram baa ngi sotti deret, mu ñu nga dagg nopp yi. Mu ne ku la def lii? Mu ne Muhammad moo ma ko def ak ay nitam. Lu ngeen gaaw gaaw gaaw, Abu Sufyaan xeeb na ko ndax daganu nañ ko ca Badar, nangu marchandise am bi, kon ñun danañ perte. Abu Jahlin dal di jóg, fekk na ñoom booba ñu ngi dajale lu tolloog 1000 nit. 1000 nit ñi am nañ ci 600 yoo xam ne mbubi koŋ lañ sol, am nañ ci 100 nit yoo xam ne dañoo war fas, ñeneen ñi ci des dañoo dox. Ñii ñëpp dañoo, li ci ëpp dañoo yoroon ay ngànnaay. Bi nga xam ne loolu am na, ñu ànd ak ay gëlëm lu tolloog 70 gëlëm, ñu dal di génn. Abu Jahlin dal di woo jigéen yi nga xam ne ñooy ay jaraafam, wax leen ne leen tey de damay dem génn xare ji, génn leen ngeen woyal ma. Ñu dal di ko génn woyal ko, mu naan sàngaraam. Bi mu naanee sàngara si ba màndi, dal di taal safara su mag, di tëb di dal ne dana rey Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu génnoon Màkka rek bay agsi Medinatu Munawara, mu yëg ne njëgg ma rëcc na. Abu Sufyaan bayeekoo na foofu ca Badar, dal di jaaree ca corniche ba, loolu lañ ko mën a waxee, ca yoonu teggi wa ca gannaaw dëkk ba, dal di dem Makkatal Mukarram. Ñu ne ko comme njëgg mi rëcc na, tee nga bàyyi xare bi. Mu ne man may buuru Makka, annoncé ne maa ngi xeex ak Yonent bi pour rey ko. Ñu suma jaraaf yi di ma wëy, ñu tëgg ndënd mi, taal safara si ba àddina yépp di laaj ci lu xew. Ma naan suma sàngara si ba màndi, foog nga ne mos danaa génn ba ñëpp xam ne génn naa, mooy ëlbatiku du delluwaat, ñu naan buuru dëkk bi dafa ragal, buuru dëkk bi dafa ragal, kon jigéen la, loolu duma ko def. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: wala takunu kallazina xaraju min diyaarihim batran wa ri'a naas wa yasuddu an sabilillah wallahu bima taamaluuna muhiit. Lanfaal laaya 47. Dara taxul nay génnee seen kër lu dul xeex li nga xam ne mooy yoonu Yàlla, maanaam xeex ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi woote ci yoonu Yàlla. Xanaa xamuñ ne Yàlla aji xam la, Yàlla ko peeg lépp la. Laaya boobu nag mu ngi wàccoon ci mu'timuunal ahlu Xuraysin, ñi nga xam ne ñoo gënoon a tëfal ci Xuraysin, nekkoon kàngam ya, mu doon 12 góor. Mun naa la ko lima léegi insha Allah. Bokki ñu bokk Yàlla, 12 góor yooyu ak ñaar, Abu Jahlin la, wa Utbat, wa Shaybatu Ibnu Rabia, wa Hakim bun Xusaam, wa Abbas bun Abdul Muttalib, mu nekk bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy magi Abdullah mi nga xam ne moo jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ku ñëw Abu Buxtari, am na ku ñuy wax Zamata bun Aswadu, wa Ubay bun Xalaf, wa Ummiyata bun Xalaf, wa Nadratu bun Haritha, wa Nabih, wa Manbahi Ibnu Hajjaj. Ñii ñooy ponkal yi nga xam ne ñoo gouverne woon Makka ci njiital Abu Jahl. Ñu bon nañ, ñu ngi nii. Ñii nag ñoo taxaw na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fi woote woo pour xeex ànd ak ñoom, dal di yëkkati seen alal lépp nag financé ko, dal di yëkkati seen doole lépp génnee ko pour fas yéene faagaagal diine l'islam. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee loolu nag, ne Abu Sufyaan dal dina dem Shaam, génn na ñëw, ñoom ñëpp ñu dal di taxaw ci loolu pour xeex mbir ma. Mu ne Nisaa yi wax na mu ne bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ba génnee xare yi nga xam ne moom la àndam, moom 313 personnes rek moom la amoon, mu 313. Loolu mooy turu waa Badar. Yiifar si ñu ngi am 1000 nit ak benn ci yenn téere yi, ñii nañu 1000 nit lañu am, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu ngi am 313. Léegi nag xare bi départ na. Bi xare bi démarré, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di toog, woo Babacar ba mu ñëw, mu ne ko: man de lépp loo xam ne ñaanoon naa ko Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla jox ma ko fii. Mu dal di sujjóot, dal di wax: yaa hayyu yaa qayyum, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji dund, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji sax. Mu nekk ñaari tur yu am doole ci tur Yàlla yi, wala bokk na ci tur yi am doole ci tur Yàlla yi, mu yaa hayyu yaa qayyum, nga xam ne boo jàkkaarloo ak noon mun nga ko jàng mucc ci, soo amee soxla mun nga ko jàng mucc ci, ak lim ba nga ko war a jàngee Ak lépp loo xam ne sa soxla la rek, tur woowu mën na koy faj, incha Allah. Léegi nag Yàlla dal di yebal ay malaaka pour ñu ñëw jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Alquran di wax ne: "Iz tastaxisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wa ma jaalahu llahu illa bushra wa li tatmaina bihi qulubukum wa ma nasru illa min inda Allah inna Allah al aziz al hakim. Wa laqad nasarakum Allah bi badrin wa antum azillatun fattaqullaha laallakum tashkurun. Iz taquluun lilmuminina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim haza yumdidkum bi xamsati alafin min almalaikati musawimin. Wa ma jaala llahu illa bushra lakum wa litatmaina qulubukum wa ma nasru illa min inda Allahi al aziz al hakim." Lii mu ngi wàcc ci suratul Anfal wala ci suratu Ali Imran. Kon suratul Anfal mu ngi jàngale xare Badar. Li ëpp ci saar wi, li ci wàcc yëpp, xare Badar moom lay expliquer. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fàttalekul wala nga bàyyi xel ne Yàlla nangu na sa ñaan keroog bi nga xam ne yaa ngi nar a dajeeg yiifar si, ñoom ñu nekk junney nit. Yàlla wàccee na, yebal na Jibril mu ànd ak junney malaaka yoo xam ne dañ leen jàngal nu ñuy xeexee, te dara taxut ñu wàccee ko moom Jibril lu mu bégal jullit ñi, dalal seen xol, wane ne ndimbalal Yàlla daal, ku ànd ak Yàlla, Yàlla dana la dimbale. Yàlla dimbale na leen keroog xare Badar. Fekk boobu yéen a ngi tiit, yéen jullit ñi, yéen a ngi jaaxle, xamu leen fu ngeen di aw. Waaye Yàlla dal di yebal 3000 malaayika wala 5000 malaayika, Alxuraan na ko wax, ngir ñu ñëw fas yéene jëflante ak yiifar si. Malaayika yooyu nag, Jibril mooy seen njiit. Fekk na booba Jibril moom am na 1000 malaayika la àndal, Israfil 1000 malaayika, Asrail 1000 malaayika, Mikael 1000 malaayika. Léegi nag bi malaayika yi wàccee ci biir xeex bi ak seen melokaan, gaañaa ngay xeex, gaañaa ngay xeex ba am na si ñu bari ñu ñu rey. Waaye melokaan malaayika yi laa lay jox ci njiital Jibril alayhi salaatu wasalaam. Jibril bi mu wàcc, mu ngi muuroo kaala gu weex. Ñi si des ñépp nag topp ci gannaawam, ñoom kaala gu xonq lañ muuroo wala kaala goo xam ne gu jaune la doon. Léegi nag bi xeex bi tàngee ba nga xam ne tàng na, ñu ëlbateku nag gañe xeex bi ñoom jullit ñi. Ndax xam nga ne fu malaaka taxaw, fu mu dóor kenn, ñëppay jóg. Fekk na boobu bi Jibril ñëwee ci biir xeex bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ngi toog di ñaan moom ak Babacar, ba Babacar nag: "Xasbuka ya Rasulullah, xasbuka ya Rasulullah, doy na, doy na, doy na, Yàlla nangu na sa ñaan." Fekk na boobu Yonent bi ñaan na ba kolam gi dal di daanu, Babacar yëkkati kol gi di ko tegaat ci kaw wagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobu la see rek Jibril di ànd ak délégation bi nga xam ne ñooy malaaka yi, dal di ñëw tasaare xeex bi. Bi loolu amee, xeex bu métti, Yonent bi ne dégg na kàddu gi, ñoom ak jullit ñi ñu ngi dégg mu ngi bàyyi ko ci asamaan. Waajaa Jibril mu ngi wax naan: "Uqdum yaa Xuseyn, uqdum yaa Xaysuum, uqdum yaa Xaysuum." Mu ne ñoom dégg nañ kàddu googu, waaye gisuñ jëmm ji. Ñu ngi ko naan: "Xaysuum, duggal ci biir, Xaysuum, duggal ci biir mbooloo mi, xulusal si biir mbooloo mi." Loolu moom la fasu Jibril bi doon dox, loolu moom la Jibril doon wax fas yi pour da ko jox ndigal. Fas yi nag bi mu duggee ci biir mbooloo mi nag, junne malaaka yi nag bi ñu jógee nag tasaaroo nag ci biir junne yi doomu aadama yi, wala 3000 malaaka yi wala 5000 malaaka yi, bi ñu duggee ci biir xare bi, ci lañ faagaagal lu bare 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 ci ñoom. Bi loolu amee nag, jàpp nañ ci li ñuy wax ay moomeef, muy ay jaam. Jàpp nañ ci ñoom 50 nit, rey nañ ci ñoom it 50 nit. Léegi am na si ñoo xam ne sax wax nañ si yeneen téere yi, wax nañ ne mufassiruun wax nañ ne jàpp nañ ci lu tolloog 4000 doomu aadama yoo xam ne ci ñoom la. Waaye li gën a wér daal te gën a wér mooy 70 nit moom jàpp nañ ko ci jaam yi. Ci biir 70 jaam yooyu nag, Abbas bun Abdul Muttalib ci la bokk. Abbas bun Abdul Muttalib moomu nag, biñ ko jàppee, fanaanal ko ci mbeddi Madinatul Munawwara yi, Bi tëdd jotee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dugg ci néegam, dal di tëdd. Abbas ñëw ba ci buntu néeg bi, mu ne ko: "Yow Muhammad, maag sa baay ñoo bokk baay, maag sa baay ñoo bokk maam. Nga woote lislaam, ma contre sa lislaam, xare ak yow, nga jàpp ma jaam, fanaanal ma ci mbedd mi ak ni mbedd Medinatu Munawwar yi seddee. Yaa da doom ju bon, yaay doomi toskore, yow baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Jàpp sa baay def ko jaam, tëdd ci biir néeg bi, wucc ko ci mbedd mu fanaanoo taxawaalu ba heure bii. Képp kuy jur doom na ñaan Yàlla muslu ci doom ji mel ni yow." Moom Abbas kat, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sang lépp, moom lay xas jooju xas. Waaye comme moom du jullit, lu ko neex mun na ko wax. Comme moom moo mag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nangu ne Yonent bi Yàllaa ko yónni, nangu ne Yonent bi mooy gën ci mbindeef yi, loolu moom sañ na koy wax. Waaye ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ te Yàlla yebal ci ñun Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, sañu ñooy wax loolu. Moo taxit yëf yi jaaxal Yonent bi lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi bët setee, mu dal di woo kàngam yi nga xam ne ñooy kàngami muhaajiruun yi ak lansaar. Babacar ca la bokk, Omar ibn Xataab ca la bokk, Ali ibn Abi Talib ca la bokk ak Osman. Waaye Osman sax moom ñëwutoon ci xare Badar bi, ndax booba soxnaam muy doomi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci mbindeef yi moo feebaroon, mu ko doon taxawu. Moom soxna si mu ngi tuddoon Roqiya, Roqiyatu bint Rasul, ba moom dafa mujjoon wàññeeku ca feebar boobu noonu, radiyallahu anha. Léegi nag bi xeex bi jeexee, Ousmane ñëw, bokk na ci mbooloo mi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon diisoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Babacar: "Man de dama bëgg ñu waxtaan. Li ma bëgg ñu waxtaanee mooy Abbas mii de biig amul lu ma waxul, xas wu ne xas na ma ko, nelawuma benn bët." Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow de la Yàlla yónni ci nit ñi, ñii de say nit lañ, soo leen baxalee yow la neex, soo leen baxalut yow la neex. Fekk na boobu ñoom ñi kenn ku nekk am nga yonent boo représenté ci wax ji. Abubakar ibn Sadiq moom yonent Yàlla Isa moom la jël foofu, ndax Isa ba ay nitam toogee jàkkaarloo ak Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla ne ko: "Yow yaa waxoon say nit ne leen Yàlla nga, Mariama Yàlla la, man Yàlla laa." Mu ne ko: "Déet, man Yàlla xaw ma li nekk ci man, yaa xam li nekk ci man. Su fekkee ne man maa ko xam nga, yaa ma gën a xam. Su fekkee ne waxee mit, yaa ma gën a xam. Ñii daal say jaam lañ, soo leen baxalee yow la neex, soo leen bëggalee it yow la neex, ndax yow yaa aji yërëm ji." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Babacar: "Dégg naa la." Mu ne Omar ibn Xattaab, Omar ne ko: "Yow Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam," mu ne ko: "Ñii nañ leen rey ñoom ñëpp, ndax ñu génne suñu kër yi, jirimloo suñu doom yi, yàq suñu alal. Kon suñ demee ak ñoom xeex ba Yàlla def ñu gañe leen, jàpp si ñoom 70, ñoom ñëpp nañ leen rey benn yoon rek, cool yi dal di jeex." Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Ah Omar, dégg naa la. Yow de yaa ngi mel ni yonentu Yàlla Muusa, ba Muusa waxee ay nitam na leen: woo naa leen ci yoonu Yàlla, ngeen weddi ne du ngeen ñëw. Moom Muusa dafa ñaan Yàlla ne: yal na nga kaste seen xol yi, yal na nga la toroxal leen, yàq seen alal yi ba dootuñ gëm mukk ba yomal xiyaam. Kon yow yonent Yàlla, yow Seydina Omar, yow ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam yéen a bokk at." Mu ne Osman, Osman ne: "Waaw, man de fekkewuma xeex bi, waaye fekkee naa waxtaan wi. Te li ma teree fekkee xeex bi xam nga ko, ndax sa doom moom laa doon denc, Roqiyatu. Feer bi dafa métti woon lool nag, te Osman boobu moom rek la am, waaye wóolu wut ak bàyyi Sayyidatuna Roqiyatu dem ca xeex ba, ndax ëllëg mën naa am lu xew ci gannaawam, te ci boobaa du am lu mu wax. Mu taxawee xeex bi, mu taxawee Roqiyatu ba Roqiya génn àddina, mu soog a ñëw." Mu ne ko: "Comme nag fekkewu moon xeex bi, waaye fekkee naa waxtaan wi, fi ne nii nag man danaa wax suma xalaat. Comme jaam yi nga jàpp, danga leen ay jël nga laaj leen alal. Suñ leen laajee alal, su boobaa buñ ko joxee, ñu def ko ca baytil maal. Suñuy jël ñuy génn ci ëllëg pour xeex, ñu jox leen ko, ñu jënd ci ay ngànnaay xeex ci. Wa ilaa bu loolu mënta am, ñu jël ci ñoom, comme waa Màkka ñoom jàng nañ Te muhaajir wa lansaar yi jànguñ. Al muhaajiruna mooy ñoom Makka, mooy waa Makka, ñoom jàng nañ, xam nañ, mën nañuy bind. Lansaar ñoom jànguñ, mënuñuy bind. Ñu jox leen kenn ku nekk, boo jàngalee 10 doom yu góor ci lansaar, su boobaa mën nañ leen ay bàyyi. Mu ne ko yow de yaa ngi mel ni yonent Yàlla Yuusuf, ndax moom moo waxoon ay bokkam ne leen bañ ko jàppee dugal ko ca teen ba, ñu génn, mu nekk buuru Misra, nekk buur ba. Ba gaañi ñëwee daf leen woo dëkk ak ay bokkam ne leen topp ma leen benn bakkaar. Mu ne ko Aliyin, Ali ne nañ leen rey, man li Omar wax rek laa wax. Mu ne ko yow de yaa ngi mel ni yonent Yàlla Nooxoon, mooy dafa ñaanal ay njooloom ñëpp ñu dal di alaku. Xaswatu Badar léegi nag ñañ ca rey bari na. Léegi Abu Jahlin ñañ rey ca la bokk, Abu Jahl ibn Hisham, Walid ibn Muxira, Utbat ibn Rabia, Umayyat ibn Xalaf, Shaybat ibn Rabia, Walid ibn Muxira, Abu Buxtar ibn Hisham, Hakim bun Hasim, Nawfal ibnu Xuwaylid, Nawfal ibnu Xuwaylid, Nadratu bun Xaaris, Xaarisa bun Amir. Ñii ñëpp dañ leen rey kerek ci xaswatu Badar, mooy tolloo 17 ci weeru koor wi. Juróom-ñaar lañ rey ci Lansaar, juróom-ñaar it lañ rey ci muhaajirun, muy 14 nit. Ñi rey ci waa Lansaar wala waa Lansaar ñi ci rey mu ngi nekk Umayr ibnu Abi Waqaasim, Saad ibnu Xusaymatin, Safwaan ibnu Wahbin, Xaaris ibnu Suraqata, Mubashir ibnu Abdul Munzir, Darsimali ibnu Abdul Karim, Nujaan ibnu Shaab. Ñii ñooy juróom-ñaar ñi rey ci waa Lansaar. Am na yeneen juróom-ñaar yoo xam ne rey nañ leen ci waa muhaajiruun yi. Ki njëkk a rey ci muhaajiruun yi mooy Ubaydatu ibnu Xaaris ibnu Abdul Mutalib. Moom bàyyi la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax Xaaris mooy baayam, Xaaris moo nekk taw Abdul Mutalib. Moom la njëkk a rey ci muhaajiruun yi, moom la njëkk a rey, deret bi njëkk tuuru ci deret yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba ca Nawfal ibnu Bukayr, Rabia ibnu Mualla, Yazid ibnu Xaarisa, Umayr ibnu Kila, Awf ibnu Asrar, Muawiz ibnu Asrar. Mu ne ñoom ñaar ñi ñoo bokk baay, ay doomi baay la. Ñii ñoom lañ rey ci xaswatu Badar. Léegi nag mu am kéemtaan gu rëy, muy ñetti ñoo xam ne ñoom amuñu woon fett, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daw rek dagg ci banqaasi tàndarma yi, dikk sànni leen. Kenn ku nekk boo ko xawee rek jaasi lay doon. Ñetti yooyu mu ngi nekkoon Niswatu ca la bokk, Abaarihi ci la bokk, Tufaylin ci la bokk. Ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ay banqaasi tàndarma, biñ ko jàppee mu nekk jaasi ngir ñoom ñu mën a xeex. Kon mbokk yi, lii mu nekk lu tuuti ci lu bari ci xaswatul Badar. Émission bi dañ ko commencé waaye jeexut, rawatina ci waxtaanu Badar. Mu nekk bés bu métti woon ci jullit ñi, bés bu jaaxle woon ci jullit ñi, bés bu tiisoon ci jullit ñi. Waaye liñ mën a jàngee foofu mooy mën nañoo wax ne Badar dafa jàngale bennoo, dafa jàngale dimbalante, dafa jàngale yëgoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon na manko utoon ak saaba yi mu àndal ci xeex bi, su boobaa mbir mi dana am doole ci ñoom, dana métti ci ñoom lool. Waaye 313, muy 313, suy am ndam ci junney nit, nga xam ne bon dimbale la rek moo ci nekk. Kon ñu ngi tàggoo ak yéen, tàggoo bu du tàggoo, di yemale waxtaani fi, incha Allah rabbi, beneen yoon. Lii ñu ngi ko jëlee woon ci mawdu bu ñuy wax xayaatu rasul. La taxit ñu waxtaanee ko tey mooy comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw, bés bi ajjuma la, 17 ci weeru koor, weer wi de weeru koor aussi. Ñetti yi composé wu moo waral ñu waxtaanee ko, muy ajjuma ak weeru koor ak 17 yi nga xam ne ci la julli ñu njëkk am ndam ci yifër si. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla mooy dégg ak topp. Lu ci rafet mu ngi bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne am na ci rëq-rëq, mu ngi bàyyeekoo si jàmbu xeebu. Ñu ngi gërëmaat di ñaanalaat équipe bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bu rafet bi, muy Cheikh Somo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fépp fu mu bëgg télé bi yegg fa, yal na ko fa Yàlla yeggale. Ñu ngi leen di tàggu beneen yoon, di leen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.